Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe.
Ay man sonn naa, ay man sonn naa, ku may wallu? Jirim ji ma doon.
Jirim Kumba.
Dama ñàkk yaay.
Juddu bu rëy néeg baay.
Ca Yàlla, Ndey Mareem àddinaam yépp tukki ginnaaw bi mu yamee ci Keebaa doon àgg ci kaw rakkam boobu di Aysa, nga xam ne ñoom ñépp ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekkoon lu salte loolu, nekkoon lu ko soke lool. Foofu Keebaa di yërëmtalu ak di jooy, sukk ci ay tànkam naan ko: "Ay Ndey Mareem, suturaal ñu, Ndey Mareem, baal ñu," di jooy jooy metti. Aysa moom bokkatu ci koñu lal ba, gàcce di ko rey ba mënul geestu Ndey Mareem. Ndey Mareem daldi fel loxo Keebaa bu mox ko, daal leen di wan ginnaaw, génn néeg ba, wàcc ci suuf, dellu ci néegam. Àddinaam yépp tukki nag. Ndey Mareem bopp bi jaxasoo, xamul nan la war a def. Bi mu duggee ci néegam, toog ci lalam di jooy jooy yu metti. Lii mu teg bëtam mënul imaginer lii dëgg la. Ba tey mënul gëm ne Keebaa magam moom la bett ci seen kaw rakk boobu di Aysa, nga xam ne moo gën a tuuti ca kër ga, 15 at rekk la am, ñu nekk ci anam bu salte. Ndey Mareem nag xamul nan la war a def, toog jaaxle, bopp bi tëju ràpp. Jamono boobu nga xam ne kër gaa ngi jaxasoo, jamono boobu Xadisa mi nga xam ne mooy aawa buuru këram moo ngi ci àll bu sori di def ay liggéey jëmale ko ci doomu jàmbur. Dañuy dem ci village boobu nga xam ne fa la Xadisa ànd ak yaayam ak géwalam boobu di Ndumbe, ak yan liggéey lañu def ak yan sarax lañuy def ci liggéey bi. Ginnaaw bis ba ñu départ ba àgg waxtu guddi bi ñu fanaanee fajar tell lañu gisante ak njabarkat bi nga xam ne moo leen taxaw na jug. Njabarkat boobu tam daat leen di dalal, waxtaan ak ñoom. Ndumbe ak Xadisa ak meer Mareem, ñoom ñett ñépp daldi toog. Noonu njabarkat bi daldi laaj meer Mareem: "Ndax li ma loon la laaj ci téléphone bi nga ma woowee wax ma ne danga fiy ñëw, ndax indaale nga ko?" Meer Mareem daal ne ko: "Waaw, indaale naa ko." Noonu meer Mareem daldi wax Xadisa ne ko jox ko yére yi nga xam ne indaale nañ ko. Xadisa daldi tijji saagam, génnee benn yére boo xam ne ci bataa Ndey Mareem la ko sàccee, ak beneen yére boo xam ne da ko lijjanti ci yaayu Moussa Gueye.
Wax ko ne dañoo bëgg a noot ñaari xale yi ngir ñu bëggante. Ba yaayi Moussa Gueye jox ko yére Moussa Gueye. Ñaari yére yooyu nag, bi ko njabarkat bi jotee, daldi koy tiim, jat ci ay jatam, wax ci ay waxam, wis ci ay ndoxam, daldi fasalante ñaari yére yi. Daldi wax Xadisa ne ko leer na la nàññ ne ñaari yére yi seeni boroom sol nañ ko. Xadisa daan ne ko waaw, dégg naa Moussa Gueye bu masaana jóge bitim réew, yére boobu lay féexloo, te sama doom Ndey Mareem tam yére bi bëgg na ko loolu, lim koy sol bari na. Noonu njabarkat bi dal ne ko kon baax na, gis nga liggéey bii may def, bu ma ci paree, boo leen ñibbee, ñaari xale yi ñoom ñoo leen di soññ pour ngeen fas sëy bi, waaye yéen dootoo leen sonn pour sëy bi am. Noonu Xadisa dal ne ko gëm naa loolu, alhamdulillah bi ma tesee ak yow. Yow kay sëriñ, defal loo man ba sëy boobu am, lu mu laaj ma def ko, loo ma laaj ci xaalis pare naa pour jox la ko, waaye daal fexeel ba sama doom ji bëgg Moussa Gueye mee nga xam ne mooy doomi bàjjanam di dareetam te nekk nag nditu teraanga koo xam ne duma seetaan mukk kenn duma ko yàqal. Noonu sëriñ bi daal ne ko na sa xel dal, waaye nag am na lu ma gis ci sa mbiru doom ji nga xam ne mooy Ndey Mareem. Noonu Xadisa daa ne ko ah, ba jàmm? Mu ne ko sa doom bii de am na ay saytaane yu ko topp, waaye nag dañ koo mënalul dara, ndax xale bi macha Allah dafa am cër, waaye nag ñoo ngi ci kawam te ragal naa ñu jekk ko, te buñ ko jekkoo kat dinga ko ñàkk. Noonu Ndumbe daa ne ko billaahi yow yaay sëriñ, kenn waxu la ko nga xamal ko sa bopp. Malick Caam la ak ay mbokkam, dëmb yooyu xawma kañ lañ ñuy bàyyi. Noonu Xadisa daal ne wax dëgg Yàlla, ay waay dëmb yi kañ lañ may bàyyi ak sama njaboot? Man waxuma la dëmb gi ñu doon, waaye xeet bi ñu bokk laa njëkk a bañ. Xam naa ne nag fa may jëm ak ñoom du neex, ndax dinaa leen yóbbu tribunal, naawal leen àddina yépp teg ci seen bët. Sëriñ moom loolu il faut que nga defal ma ci ab liggéey. Noonu sëriñ bi daan ne ko ah, en tout cas daal doy na waar, te saytaane yii ma gis ñu bari doole lañ. Defe naa ne yow mas nga am ay seex. Noonu Xadisa daan ne ko waaw, Ndey Mareem ab seex la. Seexam boobu nag dafa gaañu ci bis ba ñu juddu ñoom ñaar, ci la seex bi dem bàyyi ko fi. Noonu njabarkat bi daan ne ko seexam boobu dëmb yi ñoo ko lekk, dëmb yi ñoo ko yóbbu. Rek Xadisa daal di tiit. Mu ne ko jërul tiit, dëmm yooyu jege nañ leen te am nañu doole ci seen famille bi. Te gis nga dëmb yooyu jekku nañ sa njaboot gi bu baax a baax a baax, te boo leen amut sens dëgg dina faat seeni bakkan. Noonu Xadisa daal di tiit ne ko ay sëriñ dimbali ma, loolu lan moo ciy pexe? Ay sëriñ man jaaxle naa de te tiit naa. Noonu njabarkat bi daal ne ko sa doom yooyu boo fexe woon bañ ñëw ci dëkk bi, ma dugal leen ci sama tuur yi sang leen, bu ñu génnee dinañ am kaaraange, te loolu nekk seen biir dina wax ba ngeen xam kan mooy dëmm bi nekk seen biir. Noonu Xadisa daal ne ko loolu kay jërut wax, dëmm bi moom xam nañ ko ndax Malick la, sama doom jàpp nañ ko fi bu yàggul. Sama doom boobu di Keeba di wax ci hôpital bi naan ko Malick bàyyi ma, ba vidéo yi sax siiwoon na ci àddina. Noonu njabarkat bi daan ne ah, kon de sama junne yi nax nañ ma, ndax liñ ma wax nee nañ ma yéen xamagoo leen dëmm bi nekk seen biir. Noonu Ndumbe daan ne ko ah kay, ñun kay xam nañu dëmm yi, dafa fekk ne ñoom dañoo jëfaroogut wax ba ñun ñu teg ci seen bët, waaye nag xam nañ ne ñoom ay dëmm lañ, waa koñ ba xam nañ ko ba génne nañ leen koñ bi. Noonu njabarkat bi daane ah, kon baax na, léegi daal liggéey yi ngeen ma defloo dinaa ko def. Xale bu góor boobu di Malick tam li ngeen bëgg ci moom muy mu sori seen doom, gis naa ne dugg koso dong moo ci man dara. Te lii ma leen di digal boo leen ko defee ba indil ma ko, dinaa def liggéey boo xam ne dina ko làq jant bi ngirug dundam, dootul génnati di leen sonal. Da ngeen di fexe ngeen indil ma lu taq ci moom, lu ci mel ne yéreem Wala dàllam wala lenn loo xamante ne taq na ci jëmmam. Bu ma ci jotee ba def ci lu ma ciy def, dinaa leen digal ngeen dem ci biir àll bi, dem ci sàmm yi, ñoom yor nañ ay xaj te seen xaj yi dina jur. Ngeen laaj ci ba xam kan moo ci am xaj bu ñuul boo xam ne benn melo la, ñuul kase lay doon. Xaj boobu bu ma ci jotee dinaa def ci moom loo xam ne chaque jour day say, te xam nga ne xaj buy say du xàmmee ndeyam, du xàmmee baayam, du xàmmee benn mbokk, te day soxor. Te li ma leen di laaj, bu ma ko defee ci xaj bi ba sayloo xaj bi, xaj bi saa bu sayee Malick dafay say, te Malick bu sayee dina soxor, te mën na rey pàppaam ak yaayam sax te du ko yëg. Te bu boobaa dina nekk ci mbedd mi di jamaate, te loolu bu ko dalee mën na cee rey nit. Te saa bu reyee nit xam ngeen ne ci koso bi lay deewee. Même bu deeweewul ci koso bi, bu tëddoon 10 at ba génnaat, bu génnee du defaat benn bis ci àddina, dina reyaat nit ñu tëjaat ko. Kon bu boobaa dootul génn, dinañ ko tëj à vie, mu may leen jàmm.
Lëg waaja rombaat la, ñu sëf ko cib caat, nga xool ko ba seppali ko yow, nga foog ni yaa am ndam.
Noonu Ndumbe daan ne ko loolu kay duñ ko waaj, loolu duñ ci waaj dara. Yére Malick rek wala daalu Malick du problème. Xam naa kër gi ñu dëkkoon du ñàkk ñu bàyyi fa dara ci seen yére wala ci seeni bagaas. Man dinaa fa dem lijjanti ko, andil la ko ba ci sa dëkk bii nga def liggéey bi. Noonu njabarkat bi daal di waxtaan ak ñoom, wax leen pour ñu génn toog ci biti. Bu ko defee yeneen gan yi mu am ca bis boobu daal di agsi wax ko seen soxla. Bi nga xamante ne génn nañ dem ci néeg bi ñu leen dalaloon, ñoom ñépp nag ñu jaaxle. Mère Marème daal ne ay man daal maa jaaxle. Waa famille Caameen bii moom lan moo tax ñu topp sama njaboot gi? Sama njaboot gi lan lañu def famille Caameen boobu ba ñu sonal leen? Lan moo tax ñu rey seexu ndey Marème boobu nga xam ne bi mu juddoo ci hôpital bi la dee? Ah kon de ñii yàgg nañ ñoo topp te yàgg nañ ñoo teg bët. Kon ndey Marème Yàllaa ko aar, waaye kon heure bi kenn waxatu ko. Noonu ñu jaaxle lool. Foofu Ndumbe daane ko Xadisa, man kat dugg naa ci coow li, te xam nga ne ñoom kuy yàq seeni mbir lañuy bañ. Man nag damay bañ ñu dal ci sama kaw njaboot. Comme que ñëw nañ ba ci dëkk bi nga aar say njaboot, xam naa ne faaw ma gisanteeg sëriñ bi, ma wax ko mu aar sama njaboot. Bu ko defee nag ma mën a ànd ak yow ci xeex bi ba mu jeex tàkk. Duñ ma mënal dara, duñ la mënal dara. Ndax bu dee yow protégé wu nga, man may ànd ak ci yow ci xeex bi te protégé wu ma, buñ mënul ci yow dara ci sama kaw lañ jëm. Balay boobu nag ma jug ca ba may ami tànk. Noonu Xadisa daan ne ko waaw, mën nga dem wax ak moom, te sax dina la mën a dimbali ndax kii jàmbaar la. Ousmane mi nga xam ne daj nga lu ne pour mu bàyyi naan sàngara bi, nga waxaale ko ko. Bu ko defee mu ñaanal la sa jëkkër jooju bàyyi naan, moo gën muy màndi xale yi koñ bi di ko yuuxaloo ak di ko saaga. Noonu Ndumbe daan ne ko waaw baax na. Bi ñu toogee ab diir, Ndumbe daal di gis ki nga xam ne moo jege sëriñ bi te mooy dugal client yi. Ndumbe woo ko waxtaan ak moom, ne ko boo delloo ci sëriñ bi nga ne ko mère Marème doomam yi mu fi indi, kenn ki nee na daf laa soxla woon, am ay soxla yum la bëgg a diis. Noonu jëmm jooju daal di dem wax ko sëriñ bi. Ci saa si sëriñ bi daal di koy wax ne na agsi. Noonu Ndumbe daal di bàyyi Xadisa ak yaayam ca néeg ba, daal di dem fekk ji sëriñ bi, ñoom ñaar kepp. Ndumbe bi mu demee ba toog daal di nuyu sëriñ bi fas kanam gi. Sëriñ bi tam daal di koy xool, daal di koy fay. Ndumbe xulli ay bëtam di xool sëriñ bi. Sëriñ bi tam toog di ko xool, Ndumbe di ko xool waaye waxul dara. Ba mu yàgg njabarkat bi daane ko soxna si, lan moo doonoon kàddu yi, ban soxla nga am? Noonu Ndumbe daal di reetaan lewatal kanam gi, ne ko waaw sëriñ bi, man de dama am ñaari soxla, bëgg nag nga dimbale ma ci. Boo ma ci dimbalee ba mu sotti nag, sa ndam lu rëy la. Xam naa ne daar daar bi nii nag dina jafe, waaye nag bu sottee xamal ne sa ndam lu rëy la.
Noonu njabarkat bi daane ko waxal soxla bi rekk te nga bàyyi nettali bi. Noonu Ndumbe daan ne ko bi njëkk bi mooy sama xarit bii di Xadisa. Xadisa dafa ma yàgg a teg bët. Ba ñu nekkee xale ñoo laan ànd. Mu liggéey ma ba tey jii maa ngi nii, gis nga ko. Kaw rekk la may féete. Mu ngi nii yor alalam di sëy ci famille bu riis di ma may xaalis. Te xam nga ne may googu mu may may gënalu ma. Bu ma sañoon comme que ñoo yarandoo du am dara lu ma amul. Fu mu génnee baatare ma génnee fa baatare. Moo gën ma topp ci ginnaawam di ko dunguru mu may may xaalis. Noonu njabarkat bi daane ko seet soxna si, waxal sa soxla ñu fajal la ko. Ndumbe daane ko waaw kay, soxla bu njëkk bi mooy comme que xam naa fi muy rootee, ndax jëkkëram milliardaire la, famille jëkkëram ay milliardaire lañ, ay rakki jëkkëram ak ay makki jëkkëram ñoom ñépp dañoo am ba liw. Man nag dama bëgg foofu muy rootee nga dugal ma ci teen bi te nga yor ma, maanaam bul ma bu ma ci teen bi may dee, nga yor ma ci ma dugg dem di root ci ndox ma muy root. Noonu njabarkat bi daal ne ko soxna si tee ngaa jug dem comme que mënoo wax sa soxla mu àgg benn yoon. Noonu Ndumbe daal ne ko sëriñ bi daal ci gàttal dama bëgg nga liggéeyal ma jëkkëram mu may topp comme xaj, su ko mënee fàtte sax wala mu fase ko bëgg naa jëkkëram na ma topp comme xaj, takk ma ma ñëw ca kër ga di fa daagu. Xadisa lu mu baatare ma coupé, ndax nag kër googu faawu ma daagu fa ngir ma am li ma bëgg, ndax li ma bëgg pour ma am ko il faut que ma sëy ci biir kër googu. Bu boobaa yow dinaa la def milliardaire, ndaxte famille boobu waxuma la ku ci dëkk, waaye ku leen xam rek doon milliardaire. Te yow boo ma jàppalee ba man ma doon milliardaire, mooy yow doon nga milliardaire. Noonu njabarkat bi daane ko loolu dongu ngay wiiri wiiri ak di jaari ndaare, loolu koy yomb na lijjanti, tàllal la sa loxo. Noonu Ndumbe daldi tàllal loxoom. Sëriñ bi bi mu xoolee loxoom ba mu yàgg daldi xulli ay bëtam, daal ne ii. Ndumbe daane ko lan la ba jàmm? Sëriñ bi daal ne laa ilaha illallah. Noonu Ndumbe daan ne ko ay waay sëriñ bi lan moo xew, gaawe ma, gaawe ma, yaa ngi may tiital, sa junne yi lan lañu wax? Sëriñ bi daal di koy joxoñ ne ko yow,
yow, yow,
wax ko ko ñetti yoon. Ndumbe nag daal di tiit. Sëriñ bi daal di am lu mu wax Ndumbe, loo xam ne bi mu ko waxee Ndumbe, Ndumbe dana bëreet jug taxaw dali ca bunt ba. Sëriñ bi daane ko kaay toog. Ndumbe daal di dox ñëw daal di toog. Ndumbe nag commencé di wax ak sëriñ bi, di lox ak di wax ak moom, di wax ay kàddu yu bari. Sëriñ bi toog di ko diglu, Ndumbe di wax ak di ko dig lu nekk mu wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi daal di wàccee meram, daal di giif, daal ne ko samay junne wax nañu ak man, li nga bëgg yépp man la nekk, waaye li nga diggee yépp nanga ko def. Dégg nga li ma la wax? Ndumbe daal ne ko waaw. Mu ne ko nag gis naa ne dangaa am jëkkër. Ndumbe daal ne ko waaw, am naa jëkkër, mais nag liggéey bi bu sottee damay tas sëy bi ndax amuluñ ma benn njariñ. Ma dem ci samay mbokk ñu may ma Alaaji moomu, ma dem daagu ji ca kër ga. Noonu njabarkat bi daane ko loolu lépp sotti na, waaye na nga fexe ba lii nga diggee ak man, muy kàddu yi nga ma wax lépp na nga ko def. Boo ci deful nag dinaa la weer. Boo ci deful nag dinaa la weer. Noonu sëriñ bi daan ne ko jugal,
jugal fii nga génn, jugal nga dem.
Ndumbe daal di gaaw parax paraxi jël ay bagaasam, ay dàllam sax solewu ko ci biir, da koo jël daal di génn. Bi mu génnee ñaq tooy xib, fit wi di tëf tëfi, mu sol ay dàllam daal di jaar ci ndaali nekk foofu, naan toog ci garab gi féexlu ba ñaqam wàcc. Mu daal di delluwaat ci Xadisa. Bi mu demee wax ko ne sëriñ bi waxtaan na ak moom, nee na dina ko jàppale ci Usmaan ak ay njabootam, ñépp dina leen aar, te tam Usmaan dina bàyyi naan sàngara bi mu nekkee. Noonu nag lañu yendoo ca dëkk boobu ba ngoon jot, ñu daldi départ wutaliwaat ci seen réew moomu di Ndar Géej, fas yéene ñibbiwaat ci seenu njaboot.
Moo ngi tudd Nabu. Moom xale bu jigéen bi di Nabu nekk na xale bu jigéen bu fës lool ci koñ bi mu dëkk, ràññeeku fa lool.
Ndeysaan, xale bu góor boobu di Malick, Duudu jàppee ko comme frère am, taf ko ci wetam, comme que ñoo bokk benn immeuble bi ñu nekk. Te immeuble boobu nga xam ne fi la Malick nekk ak ay mbokkam, fi la studio bi nekk. Duudu daf ko wax muy ñëw di ko jege, muy waxtaan ak moom, ndax mu defaaleel ko formation ci montage, mu mën a def ay montage ak yu demee noonu. Bu ko defee mu mën a jàpp ci liggéey boobu ëllëg, Yàlla bari na sutura. Noonu tam Malick d'accord ci ak moom, ñëw nekk ak Duudu ci biir studio bi. Duudu ndeysaan, pour mu soulager Malick ak bëgg nattu yi ko Yàlla teg mu muñ ko, tax mu génneel ko ay histoire yoo xam ne ay histoire yu am njariñ la, ngir Malick mën koo seetaan, jàng ci, mën a muñ nattu yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg. Ndeysaan, Malick tam, comme que mësul am téléphone, daanaka ay série yooyu daanu ko seetaan. Bi mu commencé concentré wu ci histoire yi ko Duudu di génneel, neex gi mu neex ak njariñ lim ciy jëlee ak épisode bu ñëw dàq moroomam, tax na mu concentré wu bu baax di diglu histoire bi. Jamono boobu moo ngi concentré wu ci benn histoire bu ñuy wax Bàmmeelu Nabu, boo xam ne benn scène bu ñuy wax Seen Production ñoo loon ko dawal. Malick nag concentré wu ci bu baax, di ko diglu, diglu gu ànd ak cant, ndax xam na ne moom mii sonnul, am na ñu ko gën a sonn ñu nekk ci àddina. Jamono boobu tam Duudu daal di jot appel ci téléphone am. Bi mu xoolee, mu daal di nekk Ndey Mareem. Duudu daal di koy wuyu. Ndey Mareem daal di waxtaan ak moom, ne ko: "Ana Malick?" Duudu ne ko: "Malick dee ngi nii toog. Moom bi ma taalee télé bi ba génneel ko histoire yi ba tey, man sax talut waxtaan ak man, histoire yi rek la concentré wu." Noonu Ndey Mareem daal di reetaan, xol bi nag daal di féex bi Malick nekkee ci jàmm ba tala toog di seetaan. Noonu Ndey Mareem daal ne ko: "Xam naa ne maa ngi fexe nu ma fa ñëwee léegi, dinaa leen indaaleel loo leen lekk. Sama yaay sax ñëw na, pour ma génn dina doon problème, waaye faawu ma ñëw fa, ndax faawu ma indil leen lu ñu lekk." Noonu Duudu daa ne ko: "Waa, baax na." Ndey Mareem noonu la defee ay pexe ba génn seen kër, jënd lekk gu bari def ko ci mbuus, jël taxi, mu daal di koy yóbbu ci cité bi nga xam ne foofu la Malick ak ay mbokkam nekk. Bi mu agsee, daal di woo Duudu. Duudu daal di koy jël si ci suuf, tijjil ko porte bi, ànd ak moom yëg ci kaw. Ndey Mareem bi mu duggee ci studio bi, moo ngi gis ni Malick toogee jàkkaarloog télé bi, koo surantewu bu baax ci histoire yi, di ko teewlu ak xel ngir man cee jëlee ay njariñ. Ndey Mareem bi mu ñëwee daal di koy nuyu. Malick gestu daal ne: "Waaw Ndey Mareem," jël commande télé bi, daal di post vidéo bi nga xam ne moo doon daw, ndax bëggul dara raw ko ci. Noonu mu daal di jàmm sante ak Ndey Mareem. Ndey Mareem daal di reetaan, ne ko: "Yaa ngi ci histoire Sëriñ Alaaji Njaay de." Noonu Malick daal ne ko: "Ah, da nga koo xam, da nga koy siifur?" Ndey Mareem daal ne ko: "Waaw, man moom rek laay topp." Malick ne ko: "Lii kay moo tax nga baax, yow moom nii rek nga mën a mel." Noonu Ndey Mareem daal ne ko: "Waa jugal, xam naa ne dama lay yàqal sa seetaan, nañ dem ci sa papa ak sa yaay, ma defaral leen ngeen reer." Noonu Malick daal di jóg. Ndey Mareem jël benn mbuus gi jox ko Duudu, ne ko: "Yow fekkee la ci boole, loolu maa la ko indil." Daal di ànd ak Malick génn ci studio bi, daal di dem ci appartement bi nga xam ne foofu la famille Thiamène boobu nekk. Duudu nag xawoon na am fiiraange ci ni muy gis Ndey Mareem di ko doxalee ak Malick, ndax moom Duudu wax naa leen ne dafa bëgg Ndey Mareem, naam iseewul wax ko mbëggeelam, waaye nag Ndey Mareem dafa fees dell ci xolam. Moo waral sax lii ko Ndey Mareem di defloo yépp mu ko koy defal. Ndeysaan, noonu Duudu daal di sëggaat ci montaasam, nekk ci liggéeyam. Malick bi mu àndeek Ndey Mareem ñu dem, Ndey Mareem daal di génnee mbuus gi, génnee ci reer boo xamante ne lekk googu ñoom fàttaliku wuñ kañ lañ ko gëj a lekk, yàgg na trop. Yàpp bu bari ba pare defaral leen ay dessert, ñu lekk ci ba suur.
Ndeysaan, Ndey Mareem nag xol bi sedd ci famille bii mu gis ñu nekk ci jàmm. Ndeysaan, waaye Ndey Mareem mu ngi dundal ay nit pour ñu nekk ci jàmm, waaye moom ndeysaan amul jàmm, ndax problème yi diis na ci boppam ci peleñaa yi ko dikkal ci jamono boobu. Ñoo ngi nekk ci dañ koy maye am mayewuñ ko, tam famille jàmbur bi ngir moom, ba pare mu bett magam ak rakkam ñuy njaaloo. Loolu nag soke ko, jaxase boppam. Malick remarqué ne day xool Ndey Mareem muy absenté, wala muy wax ak moom, Ndey Mareem du ko tontu, wala bala koo tontu il faut que mu laal ko. Ndey Mareem mel ne ku nekkoon ci nelaw daal di yeew. Malick nag daal di xam ne am na lu xew. Noonu bi nga xamante ne toog nañ waxtaan ba waxtu bi nga xamante ne Ndey Mareem moo ngi préparé pour ñibbi, Malick di ko gunge pour mu jaar ci Duudu tàggu ko daal di mën a ñibbi. Waaye bi ñu génnee appartement bi ñu nekkoon, Malick daal ne ko: "Ndey Mareem, taxawal." Ndey Mareem daal di taxaw. Malick ne ko: "Ndey Mareem, lan moo xew?" Ndey Mareem daal ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Ah kay, dara la. Bu dee danga am problème ak seen waa kër ngir ñun ñii nga xam ne yaa ngi ñuy dimbali, dama lay ñaan nga téye sa tànk, bul ñu dimbali ci dara. Bu dee loolu moo la nar a tàqale ak say waajur, man loolu bu ma sañoon du la tàqale ak say waajur, ndax nag mënoo ñoo dimbali ñuy nekk ci jàmm, yow ngay wéy di nekk ci naqar, sa famille di la sonal. Jàmm jooju nag, bu dee nga bàyyi ñu mooy tax nga am ko. Bàyyi ñu. Ni ma xoolee sa xar kanam, xam naa ne yaa ngi ci problème. Sant naa la, gërëm naa la, gis naa sa taxawaay, te dara du tax ma mere la, ndax xam naa ni situation yi demee. Waaye dama lay ñaan nga toog seen kër, toog ci say waajur, ndax loolu mooy jàmm ji." Ndey Mareem daane ko: "Déedéet Malick, du loolu de, billaay du loolu. Sama yaay ak sama papa ak suñu waa kër xamuñ ne sax gisaat naa la. Jàpp nañ ne ba tey dama lay wër, waaye tegaatuma la bët. Moo tax ñoom daanaka jamono ji man ak ñoom ñoo ngi ci jàmm. Waaye dafa am lu jaxase sama bopp bi, loo xam ne awma ku ma ci waxtaanal, te xawma nan laa war a def." Malick daane ko: "Lu jaxase sa bopp bi yow Ndey Mareem, lu lay gaañ nga téye ko te amoo koo ci waxal? Est-ce que wóolu nga ma?" Ndey Mareem daane ko: "Waaw." Mu ne ko: "Wax ma sa problème, ma jàppale la." Ndey Mareem daan ne ko: "Bala ma lay wax sama problème, am na loo ma bëggoon nga xam ko." Ndey Mareem daan ne ko: "Malick, sutem dama laa bëgg te Yàlla buur bi rekk tax." Noonu Malick daldi sëgg, xaw a am gàcce ci li nga xam ne moom la ko Ndey Mareem wax. Affaire bi soke ko, tuuse ko lool. Ndey Mareem daal ne ko: "Malick, siggil." Malick daal di siggi. Mu ne ko: "Est-ce que pare nga pour ma nekk sa jabar?" Malick daal di taxaw ba mu yàgg, ne ko: "Ku la am de am jabar ju baax, waaye nag danga nekk di wax loo xam ne mënul nekk. Yow sax xam nga ne lii nga wax mënul nekk. Man ma takk la, loolu moom sa xalaat la ak sa bëgg-bëgg, waaye nekkul lu Yàlla dogal." Ndey Mareem daa ne ko: "Malick, bul ne nekkul lu Yàlla dogal, ndax bu boobaa dangay taxaw palaasu Yàlla. Jaam bi sabablu rekk la am ak Yàlla suñu boroom. Nañu boole suñu doole, boole suñu mbëggeel, jàppalante suñuy loxo, sabablu Yàlla. Yàlla bari na sutura, te bu dee bind na ca aras ne man ak yow dañuy sëy, kenn mënu ci dara, muy sama yaay di sama papa di sama maam, amut kenn ku ci man dara ba loolu du am. Waaye nag d'accordal ak man ci sama mbëggeel, nga ànd ci ak man, ñu xeex suñu mbëggeel ba Yàlla def sutura." Noonu Malick daldi sëgg, xam ne nag Ndey Mareem mii da ko bëgg, ndax moo ko gën la situation, moo ko gën le famille, astaghfirullah, moo ko gën a riche le famille. Ba pare gis li ñuy teg ci famille Malick bi yépp ci ay wax yu ñaaw, xoolu loolu lépp, waaye ñëw taxaw jàkkaarloog Malick ne ko dama laa bëgg, ci loo xam ne Malick jàppoon na ne dina dund ba dee Du gis benn nit bu ko ko mas a wax. Malick nag xam ne bu goree ak Ndey Mareem taxaw gii mu koy taxaw, daf koy nangul li mu bëgg. Te Malick nag bañul Ndey Mareem, ndax xam na ne Ndey Mareem ku baax la. Malick daan ne ko d'accord, pare naa pour ànd ak yow pour dooleel la ci xeex bii nga xam ne yaa ngi koy jublu. Ndey Mareem daan ne ko dama bëgg nag nga waatal ma lenn, xeex bi bu mu metti ba nga bàyyi, te lépp lu mu laaj ba mu des bakkan ñu def ko ci. Malick daan ne ko wallaahi xeex bii ngay xeex pare naa pour ànd ceeg yow, lu mu laaj pare naa pour ànd ceeg yow, ba soo bëggee sax bakkan bi des ci, bakkan bi des ci. Ndey Mareem daal di muñ ne ko nag léegi mën naa laa wax lu ma metti. Tey dama yem ci benn action bu tëj sama bopp, jaxase sama bopp bi lool. Daal di koy nettali li nga xam ne moom la gis Kéba ak Aysa doon ko dund. Waaye bi mu ko waxee Malick, Malick àddinaam yépp dafa tukki. Malick sokewu, mbir mu bett ko lool. Ndey Mareem daan ne ko sama yaay ñibbisi na, sama papa wàcc na, dama doon xalaat woo xale yi ci salle bi, waxtaan ak ñoom, wax leen li ñu nekkee ci kër gi. Malick daan ne ko déedéet Ndey Mareem, déedéet, bul def loolu. Lii man sax waruma ko woon a yëg, lii man mii sax waruma ko woon a wax. Mënoon ngaa dund ba dee ak moom te kenn du ko xam. Nga jël sa rakk yooyu taf leen sa wet, waxtaan ak ñoom. Gis nga Yàlla suñu boroom buy defar day mel ne kuy yàq. Gis nga lii nga teg sa bët, amaana yàgg nañ di ko dund te kenn xamu ko. Waaye tey Yàlla suñu boroom moo la ci yamale. Amaana dafa bëgg nga jubbanti leen, gindi leen, teg leen ci yoon bu leer. Ndax dangay xalaat ne bu doon sa yaay moo ci yam, coow li bari na, Kéba torox na, génnee nañ ko kër gi wala mu ray ko. Bu doon sa papa moo ci yam, amaana ay musiba yu mag dina am ci seen famille bi, seen famille bi yëngu torop. Waaye Yàlla boo xoolee dafa teggi kilifa yi ñëw ci yow, xam ne ànd nga ak dal ak yar, mu yemale la ci loolu pour bëgg nga régler ko ci dal ak teey, teg leen ci yoon bu leer. Man nag dama lay digal nga suturaal leen, xam ne say rakk lañ, yéen a bokk benn deret, nga suturaal leen te waxtaan ak ñoom, gindi leen, fexe leen a teg sa wet. Noonu Ndey Mareem daane ko ndeysaan, pourtant de góor gi doon na ma ko wax. Noonu Malick daane ko ban góor moo la wax loolu? Ndey Mareem daal di reetaan ne ko dinañ ci waxtaan, nañu dem bala muy gën a guddi, may dem ñu may indil problème. Noonu Malick daal di ànd ak moom ñu jaar ci studio bi, Duudu daal di génn ànd ak ñoom ñu wàcc ci suuf. Noonu la ko Duudu ak Malick gunge ba mu jël taxi daal di wéyal ab yoonam dem këram. Duudu ak Malick daal di wàññeeku ñibbiwaat ci seenub immeuble. Waaye nag musiba am na. Njëkkate Ndey Mareem yaayam Xadisa doon na ko bàyyi xel bi muy génn kër gi. Xadisa daldi woo doomi Ndumbe bu góor bi, mooy Laay moomu nga xam ne nitu milieu la, fu nekk lay dugg. Xadisa bi mu ko woowee dal di koy wax pour mu toppal ko Ndey Mareem. Laay toppal ko Ndey Mareem ba mu dugg ci immeuble bi, lépp mu vidéo ko. Ndey Mareem bi muy ñibbi ànd ak Duudu ak Malick, njëkkate loolu lépp Laay doomi Ndumbe moo ngi koy vidéo di ko yónnee Xadisa mi nga xam ne moo ko yebal pour mu toppal ko Ndey Mareem. Ca Yàlla, Xadisa bi mu jotee ci vidéo yi ba gis Malick ànd ak doomam ñuy wax di reetaan, àddinaam yépp dafa tukki. Mu sànni téléphone bi nag daldi dar bopp bi ak li ko njabarkat bi wax lépp ci saytaane yi nga xam ne ñoo topp doomam Mareem, xam ne Malick lañu jàpp ne mooy dëmm bi. Xadisa daldi màttu, xol bi bon loolu, mu jug jàpp ci ndiggam di jaabante, soxor fees dell ci xolam, mu am yu ñaaw yu muy xalaat pour def ko Malick benn yoon daldi noppalu, coow li jeex. Ca Yàlla. Bala may continuer, dama leen di présenter sama café gu neex gii di café Touba Matlabul Fawzeyni. Café Touba Matlabul Fawzeyni Nekk café gu neex, sell te naturel loolu. Kaay leen ngeen ànd jàpp ci projet bi, suñ production gën a naat, gën a jëm ci kanam. Képp ku naanati café gu naqari ci biir Sénégal, yow la neex. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, mos mosaat la tudd. Neex na, sell na, te ku ko ñam ku nekk dootoo ko bàyyi, incha Allah. Gaaw leen gaaw ngeen def seen commande, ngeen woote ci numéro téléphone yooyu, di ngeen ñu jot incha Allah: 76 463 88 64, wala nga woote ci beneen numéro bi, 77 620 53 37. Ak café Touba Matlabul Fawzeyni, neex na, sell na, set na te naturel na. Café Touba Matlabul Fawzeyni, ñun waa suñ production moom rekk lañuy topp.
Huwa allasi haajara lil madina.
Guddi googu Xadisa woo na jëkkëram Allaaji, waxtaan ak moom, daldi koy wan vidéo yi. Allaaji tam sokewu loolu, ndax jàppoon na ne ci àddina Ndey Mareem du gisantewaat ak jëmm jooju di Malick. Waaye Allaaji daldi waxtaan ak Xadisa ci dal, ndax Xadisa da doon wax ne Ndey Mareem bu agsee ci kër gi dina ma dégg. Allaaji nag ne ko problème yi toll na foo xam ne lépp dañ ko war a régler ci ak dal. Xanaa wóoluwoo sa sëriñ bi? Du nee nga sa sëriñ bi wax na la 2 fan la la may. Ndey Mareem dina ñëw ci yow soññ la pour nga may ko Moussa Gueye mu dem sëy. Wax na la ne la xale boobu di Malick, buñ ko indilee yéreem wala dàllam, dina ko xaftal ba mu rey nit, ñu tëj ko ci koso bi. Kon kay dara yàggatul, léegi Ndey Mareem tàqali ko ak Malick, Malick ñu tëj ko ci koso bi, Ndey Mareem ñëwaat ci suñuy loxo, ñu may ko Moussa Gueye. Kon nag àndal ak dal, bul yuuxu, bul ko teg benn pression, ndax bisu xew bii ñu dëgmal mu man laa ñeme, nga man koo taxaw ci anam yawar. Noonu Xadisa daal di toog xalaat ba mu yàgg, daane waa baax na, naa def loolu, waaye Ndey Mareem tooñ na ma te xamul ne lu baax laa ko bëggal, ndax njabarkat bi nee na saytaane yi ko topp ñoo rey seexam bi nga xam ne bi mu juddoo la ñàkk ba kanam. Ndeysaan, noonu Allaaji waxtaan ak moom. Ndey Mareem bi mu ñëwee, donte dafa génnoon ñëw ak tiitaange, waaye moo ngi fekk papaam ak yaayam toog ci saal bi. Mu romb ñu woo ko, waxtaan ak moom, neexal ko ak di reetaan, di ko jéggalu ci li xew ngir man koo moom jiboo ak moom balaa liggéey bi di jàpp, su ko defee ñu nekk ci jàmm. Noonu tam Ndey Mareem xaw na jaaxle ci changement bi. Moom moo ngi guddee, amoon yaakaar ne bu ñëwee dina am problème, ñëw ñu koy neexal ak di waxtaan ak moom. Noonu tam Ndey Mareem di maslaa ak ñoom, di waxtaan, di reetaan, ndax bu sañoon dafay jiboo ak ay kilifaam ñu nekk ci jàmm. Kon loolu nekk na lu ko neex. Guddi googu tam Xadisa woo na Ndumbe, wax ko ne xam na fi Malick dëkk, ndax bis boobu Ndumbe woo na Xadisa wax ko ne dem na fi Malick dëkkoon, waaye bàyyiwuñ fa benn bagaas. Ñu doon jaaxle fan lañuy gisee Malick ba am ci moom dara. Waaye heureusement guddi googu naam gis gi ñu gisaat Malick neexu leen, waaye nag nekk na loo xam ne mbégte la, ndax pare nañ pour def ay pexe ba jot ci yére Malick wala dàll Malick ngir mën ko yóbbu ci sëriñ bi. Xadisa bi mu ko waxee Ndumbe, wax ko Malick cité bi mu dëkk, wax ko ne sa doom jooju di Laay xam na ko, ndax moo ma loon toppal Ndey Mareem. Noonu Ndumbe daan ne ko boo tëddee na nga nelaw ba yandoor, dinaa waxtaan ak Laay te dina ma yóbbu ci koñ boobu nga xam ne fa la Malick tuxu. Man bu ma xamee kër gi rekk coow lépp jeex. Dinaa fexe duggante ak ñi ko jege, wax leen xale bu góor boobu lan la doon ak ay mbokkam ba ñu xam ne ay dëmm lañ. Ba pare nag dinaa lijjanti dàllam wala yéreem, andi ko ñu yóbbu ko ci sëriñ bi, ñu xaftal ko, sayloo ko ba mu dugg ci koso bi. Noonu nag lañu lalee seen pexe ca guddi googu, daldi fanaanoo ak moom.
3 fan jàll na, ñoom ñépp toog di xaar pour Ndey Mareem soññ leen, wax leen ne dafa bëgg a sëy ak Moussa Diop. 2 fan lañ leen waxoon bala koo mat Ndey Mareem dina leen wax loolu, ndax dina fekk liggéey bi jàpp. Mais nag 3 fan jàll na te Ndey Mareem waxul dara. Moussa Gueye miñ ko booleel ca sëriñ ba, Moussa moom mayul kenn jàmm, day woote guddi ak suba di wax nañu waxtaan ak Ndey Mareem pour mu takk ko. Dem na sax ba doon jooy ci téléphone ci nit koo xam ne ku am daraja la, kenn jomm ko, waaye liggéey moo baaxul te dañ koo liggéey ci digganteem ak Ndey Mareem. Dem na bay jooy ak di wax ne day ñibbi si Sénégal, bu takkul Ndey Mareem day xaru. 3 fan yooyu kenn amul jàmm ndax Moussa Gueye, waaye Ndey Mareem moom yeyu ci yàbbiwu ci, kenn déggul mu wax ne pare na pour sëy ak Moussa Gueye. Loolu nag jaaxaloon leen torop. Xadisa daal di woo yaayam téléphone. Bi mu woowee yaayam waxtaan ak moom, yaayam daal ne ko iseel nga waxtaan ak Ndey Mareem, nga jéem ko ko proposé, xëy na liggéey bi dafa jàpp, waaye moom dafa nekk nditu kersa ak li fi xew lépp. Léegi iseel nga waxtaan ak moom. Bi mu coupé ak yaayam, mu woo Ndumbe. Ndumbe tam daal di koy wax comme li ko yaayam wax. Noonu tam mu waxtaan ak jëkkëram Allaaji. Jëkkëram Allaaji daal di koy wax nañ def loolu, nañ ko woo taaj ko waxtaan ak moom, ndax kat liggéey bi moom jàpp na, ndax Moussa Gueye ni muy doxee daawu ko doxee bu njëkk, te léegi moo ngi wootee di ñu sonal, kon liggéey bi moom jàpp na. Léegi su ma wàccee nañu woolu Ndey Mareem ci néeg bi ñu waxtaan ak moom. Allaaji noonu la xëyee liggéey yi. Ginnaaw bi mu liggéeyee ba wàcc yi, sangu préparé wu ba jekk, daldi woolu Ndey Mareem ci biir néegam. Ndey Mareem bi mu ñëwee, yaayam ak papaam daldi koy taaj. Papaam daal ne ko: Ndey Mareem, lii de mooy sama ñaareelu jotaay ak yow ci li ma doon waxtaan ak yow. Ndey Mareem daal ne ko: ah, lan la noonu papa? Mu ne ko: Moussa Gueye kat xam nga ne fan yii ku nekk moo ngi koy woo di wax ak moom, ba ci sa rakk Aysa, pour rekk ñu jàppale ko seen diggante nekk ba mu takk la. Waaye nag dañoo déggul yow nga tontu ko benn yoon, mel ne Moussa Gueye miy wax ak yow du nit. Buñ dee waxtaan ci moom sax nga jug génn saal bi. Maloon la laaj ndax kersa gi nga am ci li fi jotoon a xew moo ko waral wala lan moo waral loolu. Noonu Ndey Mareem daan ne ko: papa, man Moussa Gueye ba ñu ma ko, ku baax la te ci famille bi la bokk, ku yaru la tamit. Noonu Xadisa daal di muñ, commencé am mbégte. Te nag xam naa ne Moussa Diop bëgg na ma, ndax maa ngi gis fan yi ku nekk moo ngi lay woo di la wax samay wax, kon leer na ma naññ ne Moussa Gueye bëgg na ma. Waaye nag papa, xolu jigéen mënul bëgg ñaar, benn yoon rekk lay bëgg, te sama xol bii dafa bëgg ba pare. Noonu yaayam daldi fas kanam gi. Mu ne ko: papa, maa ngi jéggalu, waaye bëgguma Moussa te parewuma pour sëy ak moom. Te bu fekkee ne sama bànneex mooy seen jàmm, sama bànneex mooy seen bànneex, ngeen bàyyi ma ma tànnal sama bopp jëkkër, te sax gis naa ku ma bëgg. Bu ma sañoon Malick Thiam ngeen may may.
Bu ma sañoon Malick Thiam ngeen may may.
Waaye bi muy wax loolu ak bi ñuy ibbi lex bi benn la. Dafa daaneel loolu rekk, papam ngàdd ko tell, mu daldi daanu ci suuf. Papa bi ne ko: loolu boo ci delluwaatee dinaa nangamtaan. Noonu nag Xadisa daldi jug ne ko: yow Ndey Mareem, lan la? Ndey Mareem nag yow xamoo ko lay neexal. Sëy bi danga koy sëy ci par la force, ndax yow mii nag neexal la taxul ñu am li ñu bëgg. Mënumaa dem ci sëriñ bi yàq fa sama xaalis bu bari ngir bëgg nga bàyyi Malick te nga topp Moussa Gueye mi ma lay digal, nga lànk ndaare na yow Malick nga bëgg. Noonu Kéba ak Aysa daldi dégg coow li, ku nekk daldi fàqee sa néeg ñëw ci seen néeg papa. Jànq bi tam daldi ñëw. Bi ñu ñëwee ñoo ngi fekk Ndey Mareem toog ci suuf di jooy te ab lexam, papaam di ko saaga, yaayam tam tiim ko di ko xas. Noonu nag Kéba bi mu ñëwee daal ne ko: Ndey Mareem jugal, daal di ko yëkkati. Aysa daal ne ko: yaay, lan la loo leen di yuuxu, lan moo xew? Noonu Xadisa di yuuxu ak di waat ci Yàlla Naan ko billaahi da ngay sëy sëy bi. Di wax bay jooy moom Xadisa, baatam di jëm ci kaw ba yenn nit ya dëkk ca koñ ba doon nañ dégg coow li, waaye comme que kër gi dañ koo tëj, mënuñu woon àgg ci biir kër gi. Noonu Keeba daldi yëkkati Ndey Mareem, Ndey Mareem di jooy jooy yu metti. Keeba daldi koy génnee néeg bi, yóbbu ko ca néegam. Aysa ak jànq bi di waxtaan ak Allaaji ak Xadisa, di leen dëfal pour ñu bàyyi seen yuuxu yi. Waaye Xadisa moo ngi yuuxu. Aysa naan ko: "Yaay, waxal nànk, nit ñaa ngi ci buntu kër gi, sa yuuxu yi moo tax waa koñ bi yépp génn nañ." Xadisa naan na ñépp ñëw ba xam ne Malick dëmb bi bàyyeegul sama doom ji, na ci ñépp jot. Dañoo noot sama doom ji ci seen bopp ba sëriñ sax mënul dindi liggéey bi. Ay waay, yàqu naa, ay waay, fan laa jëm? Ndey Mareem rekk yaa waroon a dee ba nga juddoo, sa beneen seex boobu dund, ndax xam naa ne bu doon moom moo dund tey dina ma jariñ, te lii ma bëgg dina ci ànd ak man. Noonu Xadisa daldi waaxu tijji buntu kër gi. Buntu kër gi fees dell ak ay nit, waa koñ bi yépp génn. Muy yuuxu naan: "Dëmm yi bàyyeeguñ sama doom ji." Ndumbe ak yenn ci mbokk yi téye ko di ko dëfal. Waaye Xadisa nekk ca mbedd ma di xataraayu ba yenn ci mbokk yi ñoo ko dugal ci kër gi, jéem a dàq nit ñi, génne leen kër gi, daldi tëjaat kër gi. Ndumbe ak Aysa doomu Xadisa ak jànq bi ak yenn ci nit ñi doon defal Xadisa ak Allaaji, di waxtaan ak ñoom. Allaaji moom toog di jooy jooyu metti, di wax ne lii Ndey Mareem nekkee teyu ko, dañ koo liggéey. Noonu nag lañu nekkee ci xew-xew boobu ca guddi googu. Mu nekkoon guddi gu metti woon ci Ndey Mareem. Coow li bari woon ba waa koñ bi yépp jot ci lépp, ngir moom mi nga xam ne parewul pour sëy ak kiñ ko bëgg a may, waaye ki mu bëgg la bëgg a sëyal. Coow li ne woon kurtum ca koñ ba nag. Ca Yàlla, ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool.
Juddu bu rëy néeg baay, waaye fulla ak fayda